Jàngeen jëf mbokk yi, xarit yi ñuy bàyyi xel ci Univers Info TV, di leen bëgg bu baax a baax, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay, waaye tamit di leen ñaanal jàmm ju baree bari, di ko sàkku ci yéen tamit. Comme noonu rek ni ñu koy defee saa su ne, actualité ak vidéo yoo xam ni rien que vous faire plaisir. Ba tax na dañoo seet si koo xam ni dootuñ ko présenté ci TikTok bi. Su ngeen ko xoolee di ngeen xam kan la, borom bàyyi li ngay def. Ah, donc sans plus tarder dama koy bàyyi mu nuyoo, ñu daal di waxtaanee tuuti rek ci li nga xam ne moom lay nekk di jouer ci TikTok bi, waaye un peu de sa vie pour ngeen xam réellement kan mooy MHD Mouhamed, borom bàyyi li ngay def. Donc sans plus tarder bàyyi ko mu nuyoo, ñu daal di waxtaan. Mouhamed, ci loo nekk?
Maa ngi lay fay.
Ñu ngi lay nuyu bu baax a baax.
Ñu si jàmm baax, alhamdulilah.
Di amaat mbégte ak contentement di dalal fii nga xam mooy Univers Info TV. Tout récemment rek gis nañu sa vidéo yi ni muy percé biir TikTok. Nga jël benn slogan di wax, des fois nga ni bàyyi li ngay def, xale yaa ngi koy challenge. Lan la la affaire bi dikkee ba nga am inspiration boobu?
Waaw madame, comme noonu rek. Affaire bi Yàlla la quoi. Man mi comprendre ma, man samay vidéo dama leen playback ay son, ay vidéo comédie. Xam nga, après mooy commencé def samay vidéo ba ci kanam. Après ma ne pourquoi pas ma inspiré ba lay def. Mode bi di def activité. Waaw, ma def ko affaire bi jàll, ma def benn vidéo, toog une semaine, vidéo bi am 1 million de vues. Waaw, ma ne pourquoi pas ma continuer ko quoi, ndax gis naa ne Sénégal yi bëgg nañ ko trop.
Ci noonu nag bëri na commentaire, lan moo tax nga choisir rôle borom ñaari tur yi?
Non, affaire bi duñ borom ñaari tur yi de.
Ndax boo xoolee da nga ciy def yëfu jigéen, yaa ngi naan bàyyi nga def un, su ko góor ki dëgëralee nga xaw a dëgëral, lan moo waral loolu?
Waaw, affaire bi nekkul borom ñaari tur yi nag de.
Kon ci lan la basé?
Man si li ma ko gisee quoi ak li ma ko inspiré wu, affaire bi comme ñun yaree ku tooy quoi.
Ñu yaree ku tooy.
Comme am ñoo xam ne dañoo juddee seen famille, comme seen famille nekk ñu jigéen. Seen yaay wala seen ay sœur ñu dem ba màgg si. Après dañuy yar, dañuy am benn yarin boo xamante ni mooy loolu. Waaw, man jëlee ma ko comme fu ay comme baat boobu noonu.
Da nga ko jëlee ci maanaam am na ñoo xam dañ leen di yar ñu nooy. Loolu nga bëgg a révéler. Parce que bu ñu xoolee ci vidéo yi, la plupart yaa ngi naan sama càmmeñ. Affaire yooyu, te loolu slogan la yoo xam ne jigéen moo ko utiliser mais pas góor. Loolu lan la lay def sa nga koy dund sa quartier, maanaam des fois du la indi ay problème?
Non, loolu moom alhamdulilah quoi, mosuma génn ñu wax ma benn baat bu négatif. Waaw, maa ngi sant Yàlla bu baax, fu ma romb dañ may bëggee. Waaw, ndax ñoom xam nañ bu baax a baax a baax lu may joué nii comédie la quoi. Ndax boo seetloo suñu artistes yi mag yi, waaw, ñoo xamante ni ràññee leen bu baax si art bi, joué na comme lu mel noonu, mais taxu ñu mel noonu, taxu ñu am benn changement si seen vie. Sama kàcc moom maa ngi sant Yàlla bu baax, ñu ngi may bëggee, paa ak mère yëpp ñu ngi may bëggee bu baax a baax, waaw.
Tey jii nii rôle bi nga xam ne ñu koy joué, Sénégalais yi bëri naan nañ ko, am na ñu la comprendre, amaguñ ñu la comprendre, mais li nga tax nga jël ko, le fait que nit ki di dund lu nooy, da nga ko gis sa famille wala da nga ko gis ci koñ bi, wala lan moo la ci inspiré?
Man li ma la wax sànq rek, lu ma inspiré, man mi sax xaw ma lu ma inspiré si affaire boobu.
Da nga am xarit bu ko dund?
Non, xam nga Yàlla bi ñëw moom ak mbiram, xam nga turu Balla def rek moo fi créé lii yëpp. Waaw, man vidéo ba ma koy joué, man xaw ma sax lii dana yegg si fii nii. Mais Yàlla la quoi, man xaw ma lu ma inspiré si vidéo bi. Waaw, mooy loolu noonu, mais Yàlla la quoi.
Tey sa yaay mu gis la ngay def lu mel noonu, wala sa papa tey, ñoom it accepté nañ genre yooyu?
Bon, ñoom dañuy xam ne affaire bi aar la. Te ñu ngi si ñaan Yàlla bu baax a baax a baax. Léegi affaire bi ñu koy gis di ko xoolee fa négatif, ñoom ñoo am seen xel boobu quoi. Mais man ay artistes yu mag yu bëri dañ naan ma foo teg sa tànk noonu la quoi.
Ndax boo xoolee fan yi rek am na koo xam dafa tagee sa vidéo di ci wax ay baat, mu ni lan moo tax Sénégalais yi dañuy favoriser lu bon, lu baax dañ koy fa, lu baax ñu teg ko ci suuf. Ndax boo xoolee mi ngi tage naan booy bi li muy def day promouvoir góor jigéen ñi, na ma Yàlla baal ci kàddu, ngeen baal ma, mais c'est juste que pour xaw a leeral, day promouvoir seen promotion, wala soit tey jii nii dafa nekk nit koo xam dafa bokk ci affaire yi ba bëgg a may loolu doole, ndax xale yi gën nañ ko gën a suivre. Lan ngay dundee genre commentaire yooyu?
Non, man commentaire yi moom ñoo am seen connexion du commentaire. Man du ma leen jugé si dara, ñoom su leen ñoom lu leen neex lañu wax, mais man sama entourage xam nañ may kan, te xam nañ bu baax a baax a baax.
Du ma dox lu ñàkk fayda, du ma wax lu ñàkk fayda. C'est que affaire bi art la quoi, te art foo lay jugee. Te dans une semaine di nga gis ma fëlee foo xamante ni yow doone sax kii affaire bi kii nii la. Lu Yàlla di wax rek, du ma jël sama bopp quoi, du ma jël sama bopp, mais tellement que ma polyvalent. Su ma woon benn bu triste nii, benn comme séquence bu triste nii, danaan kii du MHD. C'est affaire bi loolu la quoi.
Te MHD, su ma doon wax digganteem ak ay waajuram, lu ci mel ni sa yaay wala sa papa, sa relation ak ñoom.
Waaw, man moom sama yaay moom am ay fayam quoi, aw ma fayam de trop. Sama yaay surtout maa nag sama yaay kooku aw ma fayam, ndax sama début vidéo xam nga ñu nekk oo nañ, ñu nekk oote nañ di wax si affaire bi, mais sama yaay dafa gumba taxlu wax ma benn baat boo xamante ni suñu artiste bu mag bi moo koy wax, muy Wally Seck.
Muy ban baat?
Buñ lay séentu si gaalu xaj, yow fexe buñ la fa fekk. Affaire bi loolu quoi, man loolu laa ko jàppee. Affaire bi nag lu nekk ñuy polémique mi ngi am, mais man dama gëm lu ma gëm quoi.
Man dafa am ñoo xam ne ñu ngi woo sa yaay di la baatal yenn baat.
Waaw, non, pas baata beneen baat bi sax, quand dañ ma am na waxal xale bi muy wàññi.
Mu bàyyi loolu.
kiyam Wàññi ay vidéo am, ay parole am. Waaw, man loolu tax su ma waxee dama ci jàngaat am lu ma ci dindi.
Lan nga dund ak sa yaay tey lu la marqué? Ndax sànq yaa ngi sa wax sa biir wax nga ni sama yaay mooy sama lépp, sama yaay moo def ci man lu bari bari. Lan nga dund ak moom lu la marqué?
Waaw, sama yaay moom lu may wax si moom
Mi ngi def nii.
Kooku moom mention spéciale quoi si man. Su ma doon wax fii nii, gëm naa ne duñ fi jógee.
Mais am nga lu la gën a marqué ci moom ba tax na tey boo ko xoolee, wala loolu noonu su amee rek, da ngay gën a foncer, da ngay gën a fight pour dem ci kanam?
Waaw, sama yaay moom Mën naa ne moo ma yar.
Muy lan?
Waaw, ak lu mu mel rek sama yaay la quoi. Waaw, ba tax na man lépp lu ma am, su ma guddee si àll, lépp lu mën a am ma ñëw bokk ak moom, ndax Yàlla ñaanal ma Yàlla. Waaw, sama yaay moom, soxna si, su ma wax si moom fii laay fanaan.
Mais am nga lu lay foncer ci moom, maanaam tey lii soo ko xalaatee mu leen la sa yaay lii la, da ngay fight au fait, da ngay gën a dem. Muy lan? Lan nga dund ak moom lu la marqué?
Lu ma lay wax rek, sama yaay lu ma dund ak moom bëri na du trop. Nee naa sama yaay moo ma yar.
Rencontré ñu ci benn rek boo xam ne marqué na la, touché na la.
Waaw.
Muy ban? Boo ko xalaatee doo bàyyi, comme ni ko Siteu di waxee, am na loo xam ne su ma ko xalaatee ci sama yaay du ma bàyyi. Lan nga dund ak moom loo xam ne boo xalaatee tey doo bàyyi, da ngay gën a avancer ci comédie bi, faale woo kuy wax, muy lan?
Soxna si, man lu ma dund ak sama yaay, tellement que émotion yu bëri la.
Mu ci ban?
Man émotion yi mu dundee sama yaay tellement dafa bëri.
Mais da ñu ciy may benn, parce que TikTok bi dañ la xamee kaf foore, mais tamit nit nga.
Waaw.
Da ngay sentir. Ñoom ni ñu yëgee noonu ngay yëgee. Wax ñu ci benn anecdote rek.
Sama yaay dañu moom dëkkee foo xamante ni mooy loolu. Mais moom à chaque fois rek damay gën a dooleel, ne ma doom, man ma ko ah, mu ne ma ñu ngi si janvier, beneen janvier bi dana séntu foo xamante ni yow Foogoo ko woon.
Sa njort.
Lu may wax sama yaay moom, su ma la wax si moom fi la ñuy fanaan quoi. Kooku kenn la si man. Kooku bu ñëpp bàyyee moom moo téye. Kon moom amuma loo xamante ni war naa kaa waxal di bàyyi leneen si moom. Kooku kenn la si man quoi, kenn la si man.
Kon yaay kenn amul fayam, yaay kenn amul remplaçant. Parce que tey jii nii dund nga ci moom loo xam ne tey mi ngi tax ngay avancer. Tey bu ma doon wax sa diggante tamit sa papa.
Waaw, moom tamit kenn du moom si man. Jënd ma fu ma juree, jënd ma fu ma war a juree. Jàngal ma alxuraan ba ma tari alxuraan.
Kon MHD, yow jàng ba wàcc alxuraan?
Ah bah oui, jàng naa ba tari alxuraan. Xam naa farata yeeg yooyu yëpp xam naa ko.
Macha Allah.
Waaw, man ñu ma xam dëgg xam na ne kii hafiz la, te maa ngi def première, maa ngi jàng école.
Waaw, c'est que nekkuma xale bi taxawaalu quoi, te affaire bi yëre la, damay jouer si mu yëre bi, waaw, après nekkaat si leneen. Su ma doxee si mbedd bi, kaa dina xam ne kii réel góor la, jantal la, mooy loolu, affaire bi aar la. Waaw, ba seetloo suñu artistes yu bëri yoo xamante ni xam nga leen, xam nga jeune si genre jeu yooyu noonu, mais affaire bi man état bi laa toll, état bi laa toll, après damay jóge si état bi dama si benn étape. Waaw, fa laa ko jëlee quoi. Man ku ma romb si mbedd damay xam ne kii di góor Yàlla la, waaw, nu muy waxee góor la, xam nga mooy loolu. Mais dafa am ni ñoo xamante ni ñoom dañuy jaawale l'apparence, te l'apparence moom képp ko jaawale rek mooy loolu noonu.
Ça trompe.
Waaw, yeah.
Am na solo. Tey nan ngay dundee succès bi sa biir école? Parce que Sénégalais noonu la baaxoo des fois.
Non.
Nan nga koy dundee sa biir école ba sa biir classe?
Sama école moom tellement que ñëpp a ma bëgg. Waaw, classe bu ndaw bee ba si bu mag bi ñëpp a ma bëgg, ñëpp ñëpp. Foo romb bàyyi def, bàyyi def, surtout ma jigéen ñi, xam nga góor ñi, ñoom ñëpp. Waaw, dañ may bëggee, dañ may bëggee de trop. Waaw, maa ngi sant Yàlla bu baax.
Say xarit nag, parce que des fois tamit léegi nag nekkatoo MHD bi nga nekkoon, mais yaa ngi gis côté bi succès, gis changement, gis tamit benn niveau bi nga xaw a yokk, parce que sa vidéo la plupart dinay percer. Lan ngay dundee boobu succès par rapport entourage?
Man xaw ma Man xaw ma succès. Man sama premier succès may ban jour bi ma génnee li ma tari Alxuraan boobu rek mooy sama premier succès. Beneen bu ma am, je m'en fous.
Biñ la géewalee nga
Sama premier succès mooy jour bi ma géwalee ma tari ba pare, ma xam ne lu ma am nii ñu ko amul bëriwul. Man lu ma sama premier succès, affaire bi man xëccuma vue, xëccuma dara. Man sama vie bu ma ba xamante ni moom gën a laa gën a bëgg muy jour bu ma tari, jour bu ma tari Alxuraan. Waaw, man xëccuma star, xëccuma du ma dara. Moo tax fu ma romb suñ ma balee def damay taxaw bëggee ñoom, kaf ak ñoom, waxtaan ak ñoom, après mooy loolu noonu.
May ñu tuuti ci loolu, bàyyi li ngay def sama càmmiñ, affaire yooyu. May ci may tuuti rek.
Ma ne si benn.
Waaw.
Waaw, loolu mën na nekk, mais instant bi nii.
Non, da ngay dem rek, da ngay wax ak Amar rek ni ko sama càmmiñ, comme ni nga koy defee TikTok bi rek. Tuuti rek ñu xool, wala nga laal yoon.
Non, yëre bi si naa ko rek.
Waaw, jàpp ci, mais instant bi dañoo bëgg parce que écran bi la. Te man écran yi bu tàkkee rek, man je pense que da ngaa war a sol. Bu fayee nag après MHD la moom viam la, mais comme taal nañ écran bi rek. May ñu lu la neex ci biir Univers Info.
Waaw, mais seen mbir nag contact la quoi, contact.
Dafa mel ni da ngaa bëri kersa.
Man waaw, dama bëri kersa, dama bëri kersa de trop.
Te pourtant lu la neex ngay def ci TikTok bi.
Waaw, man moom ñu bëri ma koy wax, samay fan yu bëri ma koy wax. Su ma demee si mbedd mi, su ñu bàyyi dama may sëgg. Man dama bëri kersa.
Waaw, nu nga koy defee nii ni nga koy defee?
C'est même pas, xaw ma sax.
Xam nga ko ni nga naan bàyyi dem ah defar. May ñu benn lu ndaw rek jàpp tamit gars yi mën koo takk dagg dugal ko TikTok, challenge bi daal daw.
Waaw, loolu dëgg la.
Waaw, may ñu ko, acca action.
Naw la nag sama càmmiñ nag. Ah.
Ah.
Naw la nag, bàyyi lay def waaye eh.
Ni nga koy defee nii.
Bàyyi lay def waaye eh.
Waxal ak Amar bu bàyyi li muy def.
Waaw, cameraman. Bàyyi lay def nag.
Non, léeg-léeg ni nga koy defee na kii Ni nga ko daan defee.
Aju loolu nag ah. Yéen a tag sa man du ma tag ma sa wërë.
Ni nga koy, mais ni nga koy defee nii.
Ah, naw nag yow mii. Bàyyi lay def waay ah.
Waaw, li nga sosal ba Wally Seck Grand Théâtre, nga ne Wally Seck da laa yore, lu mu la yore?
Natt la ma yoreel.
Ah.
Waly. Natt la ma yoreel. Dina ma ko fay.
Noo ko waxee, noo koy waxee?
Waaw, natt la ma yoreel, dana ma fay sama natt bi de. Waaw, moo fàllu yëpp dana ma fay sama natt bi.
Am na noo ko defee Grand Théâtre, Benjamin defee ko noonu rek ñu xool. Ndax toj nga Grand Théâtre. Toj nga Grand Théâtre nag, may ñu loolu.
Soxna si dama am kersa nag billaahi ak Yàlla ma am kersa ak seen naa ma xool.
Mais xam nga Wally Seck yoreel na bor. Lii nii.
Waaw.
War na mën a tax Wally Seck fay la natt bi. Donc waxal ak Wally Seck fi natt bi moom faaw mu Moom da koy fay moom.
Natt bi moom dina ko fay moom. Loolu moom fa force la, natt da koy fay. Laa ilaaha.
Bi demee sama càmmañ.
Waxal ak Wally.
Ah non non non, Wally moom dana fay natt bi incha allah rabbi.
Noo koy waxee Wally sama càmmañ?
Ah non nag yow mii Wally.
Ah nawle. Nga ne ko ci ah nawle. Wax ko ci rek bàyyi dem eh.
Soxna dama am kersa de billaahi.
May ma natt bi rek, natt bi moom faaw nga may ma ko.
Natt bi kay da nga fay moom, loolu moom am sa wende moom fàllu bees bi rek dañuy fay natt bi incha allah.
Bàyyi nee de.
Nawle nag yow na eh. Sama càmmeñ nag bàyyi lay def waaye eh.
Mu fayee natt bi.
Kon boo ko xoolee ci TikTok bi, da ngay foog ni que maanaam ni mu ngi dundee, mais ku ko jige carrément di nga xam ni kii di kii nga xam moo di Mouhamed dafa bari kersa. Kon cela montre que ni li muy def yére la, mais bu ci pare tamit pare na ci. Ñu bàyyi xel tamit ci li nga xam ne moo di commentaire yi, parce que des fois ñu taggee wax lu leen saf te alors que doomu jàmbur la.
Non, commentaire yi moom, commentaire yi moom Li may mel loolu quoi, commentaire yi moom lu ñuy wax lu neex la ñuy wax. Seen connexion la ñoom.
Mais parfois di ko lire mu metti la.
Non, man waaw, au début.
Ban moo la ci gën a marqué ci commentaire?
Au début dina ma métti, instant yi may def kuy, instant yi may def sama commentaire, gis fa benn drapeau, ah, après damay siisu, damay bëgg.
Ñu lay defal drapeau borom ñaari tur.
Waaw, damay siisu, bëgg dem bay bàyyi, mais affaire bi moom, xam nga fii moom Sénégal sax ngay gis koo xam ne day jàngale ay alxuraan, day jàngale ay diine, xam nga, def ay vidéo yu correct, mais boo duggee si commentaire yi da ngay gis ñoo xamante ni mooy loolu.
Dañ koy saaga.
Waaw, dañuy saaga.
Kon c'est pas facile nga sax satisfaire leen en fait.
Waaw, loolu dem ma loolu noonu man commentaire yi moom amul benn problème, nañu wax lu leen saf, mais man moom amul doole, moom amul doole, mais képp jàkkaarloo man moom si mbedd moom rii rii wax ma loo xamante ni mooy loolu moom.
Di nga teg
Amul doole de, mais dinaa ko tegal bande bi nag sama caabi ne yow ne eh. Demee nag.
Tey Fall dafa mel ni vidéo yi nag instant bi mi ngi fay contrat yi mi ngi ñëw.
Alhamdulilah, ñu sant Yàlla bu baax a baax a baax si cadre boobu noonu.
Ndax tey boo demee ba Benjamin ràññee la ba yégal la foofu nga xam moo di Grand Théâtre, nekk lu yomb. Kon liggéey mi ngi avancé, ngeen ñoo nekk ci ginnaaw.
Nekk lu yomb moom. Man sama ginnaaw moom maa ngi sant Yàlla, maa ngi sant bu baax a baax a baax Ousmane Omar Aj. Waaw, kooku sama ñoo bokk classe. Après moom daf ma gën a yokk doole.
Motivé.
Waaw, xam ne moom na ma booy am nga talent bi te tu peux le faire quoi. War nga ko mën a exploiter sa talent. Yeah. Maa ngi koy remercier bu baax Ousmane Omar Aj, jàpp na sama combat bu baax a baax. Moom tamit kenn du moom si man.
Kon daal staffu Staffu MHD taxaw na.
Gërëm tamit samay fans yëpp. Lu leer.
Ku ci mel ni ñan ak ñan, est-ce que Wally bokkul ci biir sax?
Waali. Natt bi moom il faut ma fay ko pare mu soog bokk si stade bi.
Waaw, noo ko waxee yow Grand Théâtre?
Natt bi moom da koy fay ne eh. Da ngay fay ne wala ma te nga bàyyi yëre bi si yëre bi saa
Ay de eh.
Ngir Yàlla bul simu fii sama yëre bi ngir Yàlla.
May ñu loolu ñu tëjee ko.
Bàyyi loolu rek.
Ñu la ko Wally waxee, may ñu ko ñu tëjee amaat bu amee kii ma.
Mais moom ci vidéo yi mi def yëpp, ban vidéo moo ko ci marqué de telle sorte que da koy seetaan di ko seetaan, ci ban vidéo?
Waaw, loolu am na. Man sama vidéo bu ma gën a neex. Waaw, mooy vidéo bu ma njëkk a def mu am 4 millions de vues, isa mi 5 millions de vues. Vidéo boobu laa boobu vidéo boobu moom ma njëkk a.
Lan la ci doon wax?
Ah, Bala def la boo laa njëkk a defee Bala def, mais ma doon playback samay vidéo. Comme playback comme ñoom Jogay wala ñoom Sané, ma playback seen vidéo di posté. Un jour ma def vidéo ba pare, après ma ne ma xalaat inspiration yi, ma ne pourquoi pas ma def mode bi des activités comme mu nooy ba si kanam dëgër. Après ma def ko, affaire bi jàll, mooy loolu noonu. Vidéo boobu moom mu gën a neex si ma vidéo, ma koy épinglé chaque jour ma koy seetaan.
Lan nga ci joué, lan nga ci joué?
Waaw, loolu rek.
Comme Tuuti rek ñu xam.
Dañ ma dóor. Dañ ma dóor, ma ne eh bele def ne sama came ne eh. Mu dóoraat ma, ma ne sama came ne eh ne eh ba def ne bele def ne eh. Tu vois, après mu ñëwaat jël benn objet quoi, benn xeer wala benn kuur.
Nga
Bu waaw, bu sa kuur la woon, boobu kuur la woon. Après mu xàcc, xam nga nit lu ko gars yi di waxee, nit xam nga nu koy waxee.
Maanaam bu mu xàccee xaw laa xëpp rek, góore bi ñëw.
Waaw.
Nga tontu ko na.
Voilà, mu waaw, mu xàcc kii bi, kuur bi, ne ko jàmbaar nag maa lay def mu góor bi mu dëgër bi. Yaa jël classe.
Mu ci mel ni tamit da nga mel da nga xam rôle, da nga xam rôle borom ñaari tur, da mel da nga leen a miin ni ñuy dundee au fait.
Min dañ coupé affaire bi de, mun ñu wax ma si ñoom dara. La ilaha illallah, subhanallah. Man ah soxna si, man judduma si famille bu jigéen.
Mais da koo xam ko maîtriser au fait ni nga koy defee ak xoolal nii yeeg.
Sama yaay Man sama yaay moo ma yar.
Ndeysaan.
Waaye maa koy, sama yaay maa koy raxasal bool, maa koy fóotal, ah maa koy defal, maa ko defal lépp lépp lépp.
Benn doom bu ji góor nga xanaa?
Waaw, man amul rak bu jigéen, man ñaar rakk yu góor laa am. Sama yaay bu ma ko bàyyee ba léegi sax bàyyi ma ko daal, yaay mu oo ma saaga ma ne ma man rek maay raxas, kay raxas kii, ma ñëw raxas, mooy loolu. Waaw, mooy loolu. Mais man sama yaay bu ma ko bàyyee raxasal yàggut, ay fóot yooyu yëpp maa koy def ba léegi, maay fóot sama bopp.
Ndeysaan.
Waaw, maay fóot sama bopp, mooy loolu noonu. Man.
Ñëw ma jigéen quoi, ñëw ma jigéen si cadre liggéey. Waaw, bu ma la feebar wala lii nga tiit. Comme gars yi koy defee, ma koy feebar ba mu na raxas bool, xam nga loolu yëpp ma koy def.
Des fois du am ay complications ak say xarit ñu fekk si la ngay def loolu, ñu ni lan moo tax ngay def lii, wala ñu am lu la.
Man damay nekk sama yaay moom, xam nga sama yaay moom ma nekk ko xamante ni dafa diñ quoi, te su lay yar day yar boo xamante ni day sax si yow, day jël su la kaa raxas nga siisu, day jël affaire yi teg ko si digg ëtt bi, xale yi ku romb taxaw di la ruubee, après da ngay dem sa xol bi toj.
Dangay dem ba dara du la safati.
Dara ma safati, waaw, man la noonu waaw.
Tey bu doon ban message ngay lancé tey TikTok, loo xam ne war nañ ko ci defaraat ak yenn yeeg yooyu, tey boo amoon looy wax ci ñi nga xam ne ñooy say followers, loo leen di wax?
Ah, sumay followers moom, ñoom moom amu sañ fay. Ah, ñoom moom ñoom lépp rek ñoom la. Waaw, ñoom ma dooleel. Waaw, man TikTok bi 3 mois laa ci gën a fël. Waaw, ndax man dama doon TikTok, mais kenn xaw ma woon au début, mais 3 mois yii nii Yàlla dafa def affaire yi gën a yokk, macha Allah.
Macha Allah.
3 mois yi laa gën a xam ñu ma bëgg ak ñu ma bañ. Sumay follower moom amoo seen fay. Maa leen remercier bu baax a baax a baax, te maa ngi wax ne le travail continue, incha Allah rabbi, birig bi ñëw, birig bi ñëw, incha Allah, 1 million de vues ak 1 million d'abonnés bi day am, incha Allah rabbi.
Kon ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax.
Mais est-ce que moom am na relation ak mbokk tiktokeur am yi?
Waaw, mais xam nga tamit boo nekkee si liggéey.
Des fois tamit gars yi ñuy jaayante affaire quoi, wan kii neen xam nga maa fi ne kii de, voilà.
Waaw, loolu am na, mais man moom lu ma lay wax rek, taalibe laa quoi. Man yooyu safuma, man taalibe laa, dama sugg jàng. Waaw, mooy loolu. Man dama soxna si dama boole daara ak français. Ngay xëy jàng daara, jàng jàng ba ay 7h15 nga sëlmu, sëlmu sax du yegg, dem ba total dem jàngi. Man su ma leen dem naa jàng école ak tàng neen doo ma gëm. Moo tax man dara safuma quoi, comme ay affaire succès yi nii ñoddi ma dara. Ñoddi ma dara.
Yaa ngi ci am ak ñenn ñi relation?
Waaw, maa si am ak ñoo relation bu baax a baax ñoo xamante ni Populaire nañ, waaw, mooy loolu.
Comme ñan? Comme ñan? Comme ñan, ñu ci mel ni kan?
Waaw, ku si mel ni bëri na moom, bëri na ay artistes yoo xamante ni mooy loolu. Waaw, ñu ngi may kii bu baax, ñaa ma photo sa tànk noonu la. Waaw, ñu ne ma lu kenn ñemewul nga def nga fi def.
Waaw, bari nañu ko ñemewul de.
Ñu ko ñemewul, waaw. Mais affaire bi moom da ngay audacieux quoi. Sénégal il faut nga audacieux pour mën a dem.
Mais man li ma jaaxal mooy que jaar nga daara, wàccee nga, macha Allah. Déete waaye dugg nga ci nasaraan bi. Yaa ngi ciy percé. Ñu dem ba ci biir gis la nga nekk ci nga xam moom mooy TikTok bi. Ñi nga xamante ne ñoom nga bokkaloon daara, tey bu fekkee gis nañ la wala boog ngeen di waxtaan, ñu naan la mais bàyyi yow yaa ngi jàng alxuraan, tey nga ñëw nekk ci.
May ma loolu.
Aha, ñëwal.
Laa ila sama boy daara yi ñoom chaque fois damay woo appel vidéo di ma bëggee ne ma booy da nga yow ne yow da nga yàgg a neex. Waaw, man damaa yàgg a neex rek commun, parce que man sama daara nii mooy loolu, maa fay neexal. Moo tax su ma taree mokkul ma rek bàyyi, su ma wàccu rek mooy loolu. Waaw, man mooy loolu quoi, su ma suñ daara dem rek mooy message. Waaw, ne ma xool ba fa teg tànk moom maa ngi koy moom ama fayam amu cheikh kenn moom mën tamit si man. Man sama daara déglu ma wax kanaa man kaw laa juddoo, fa laa jàngee alxuraan, ñëpp muy bëggee foofu. Alhamdulilah, maa ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax. Dañ may oo di ma bëggee ne ma boo yow, ne ko yow boo yow da nga amoon talent mais feeñul. Waaw, man dama neex.
Bàyyi ni ngay def ah.
Sama tamit na yem na ne dama neex na dama neex.
Bàyyi de am na solo. Kon ñu ngi lay jaajëfal.
Topp kii moom daf lay topp kii.
Maa gën a bëgg koo bëgg bëgg na la.
Billaay, dama koy suivre.
Non, ko bëgg rek bëgg na la.
Borom bàyyi de ah.
Ne sama ceeme ne waaw, dina wax nag am na yeneen yu gën a garaaw yooyu yu gën a garaaw baa lay def yoo xamante ni mu ngi ñëw si yoon bi ba xamante ni su génnee ñu ngi si liggéey bu baax, waaw.
Yooyu nag dafay baax nga may ñu benn. Xam ne sax am na yeneen yoo xam ne waaw.
Non, loolu code la, non, loolu code la.
Benn.
Loolu code la de, code la.
Non, benn. Parce que yow moom wax na ko.
Dañoo bëgg xale yi challenge.
Non, mooy moom wax na ko, nee na daaraam booy dañ ko daan wax ni da ngaa neex, da nga amoon talent mais génnewoo ko. Mais lii opportunité la, mayel benn gars yi boo xam
Non, loolu code la, su ma génnee fii du neex, bàyyi loolu rek.
Waaw, mais may ñu kon ci yi nga joué dara, dama bëgg xale yi dagg émission bi di ko challenge nag.
Loolu noonu yow mën na la indi leneen loo xamante ni xëy na waaw mën nga ko bañ a xam, waaye dara la ci yow.
Benn rek bu bees boo xamante ni gars yi nañ ko dagaat nga ni ah.
Mais bu bees moom bëgguma ko génne fii quoi. Dama bëgg mu nekk vidéo, xam nga mooy loolu.
Waaw, may ñu kon benn.
Am naa ah.
May ñu benn boo joué woon rek bu la marqué, ci bi la gën a marqué ak yi la gën a neex.
Waaw, wax naa la ko sànq.
Waaw, may ñu ci benn, dañoo bëgg nga joué ko.
Ma joué ko. Mais xam nga demee joué bi, il faut mu nekk keneen.
Waaw. Mais
Waaw, man kese man ma ko joué ah. Waaw, man
Bi nga doon joué xale bu jigéen bi te nga ko doon laaj affaire natt bi, ngeen dajante ci mbedd bi.
Waaw.
Defal boobu. Léegi man maay xale bu jigéen bi.
Mais Comme nan? Ah, comme ñu joué ko nii quoi.
Comme Waaw, ma daal di ñëw woote rek ni la maa ngi noonu di ñëw sa kër, waaye su ma ñëwee di ma jox sama natt bi. Nga ne ma ñëwoon, maa ngi lay xaar, ngeen daje ci mbedd bi, li nga ko tontu noonu.
Sama yaay la wax ne sama yaay dana ma ba demee xam nga looy wax.
Waaw.
Xam nga man ne man may xam lu may wax de.
Waaw.
Ma wax lekk. Waaw, bàyyi lekk, bàyyi lekk, bàyyi beneen yoon.
Waaye Di nga ma teggil natt bi de.
Saa yi mooy loolu. Natt bi moom ba nga tegg moom saa war bi. Waaw.
Lekk ko sama xaalis. Dafa bëri kersa. Donc ñu ngi koy bàyyi, di koy jaajëfal bu baax a baax, di la wax, di la ñaanal jàmm ci plan de carrière bu am solo, bu am important, boo xam ne Sénégalais yëpp dinañ ci teg seen bët.
Amiin, amiin.
Di remercier encore Ngone la Lion, moom mi nga xam moo facilité émission bi, yàq nelawam yëpp ñëw defe ko fii nga xam ne mooy place magam bi. Moom it ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax. Yow tamit ñu ngi lay jaajëfal ndax xam nañu temps amul, élève nga, da ngay dem di compo, di la wax bonne chance ci compo yi. Ah, affaire yi sujet yi yomb trop, nga tim ko rek di ko kii, yaa am gën a xam. Donc merci beaucoup. Ana lan ngay tàggatoo?
Waaw, maa ngi nuyu di gën a nuyuwaat sama yaay rek, di ko di gën a wax ne ko sa doom mu ngi si yoon bi. Waaw, nga gën koo teg loxo, bañ a déglu wax yi, waxu nit ñi. Te nit ñi moom ñoom suñu gisee kuy dem rek mooy loolu, dañ lay jéem a fakastal. Affaire bi loolu la quoi. Su ma gisee koo xamante ni yaa ngi si yoon bi, dañ lay jéem a fakastal. Saa jàng liggéeyu ma de, mais maa ngi sant Yàlla, maa damay jàngi, may xëy jàngi, mais maa ngi sant Yàlla bu baax. Loo xamante ni si kër gi am lu manqué nii, loo xam war na xam ne faj, damay génne lu ma am jox ko, bokk ak sama yaay. Waaw, man lu ma am rek sama yaay la quoi, laa koy bokkook. Su ma yónnee aussi àll bi ba ay 4 heures du matin, su ma ñëwee lu ma amee ma koy bokk ak sama yaay. Waaye moom laa am quoi. Waaw, di ko wax na ko sa doom mu ngi si yoon bi, xam nga incha Allah rabbi doo gis si leen lu ñàkk fayda. Waaw, te may wax nag kon sama vie nekkul TikTok quoi. Man lancé ma sama vidéo TikTok, lancé sama vidéo, sama vie ma ko lancé si art. Je peux le faire quoi, mën naa ko. Waaw, ñuy yetaaloo nit ñi si TikTok bi, làqu ñu ma ko, mënuñu ma ko. Ñu bëri danaa ma boo yow sa image rek ree la. Ñu bëri la may wax ma boo yow sa image rek ree la. Damaa ñaaw nag, yooyu Yàlla ko def. Moo tax ama gel. Da ngeen dimbale ma nag ama gel nag, dimbale ma am gel nag. Billaay son naa de.
Xale yi nañ la woo kon tey de.
Non, bu ma kenn woo. Sama yaay, sama yaay sama lépp, sama yaay ma sama gel.
Ndeysaan, macha Allah.
Teewul école am na ñu fay jàpp.
Am na ñu fay jàppale.
Succès bi booy dara baax.
Yow comme yow nu ma gisee nii, yow Issa, nu ma gisee nii, yow gis nga, yow fa nga ne man am naa gel.
Am nga ñaar.
Man kenn nobu ma.
Am nga ñaar.
Man lu ma ñaawee nii.
Man dama seetlu leen buy wax ci yaayam, à chaque fois da ngay gis ni xol lay waxee. En plus da nga koy xool ci ay bëtam, bët yi day taa. Mu mel ni am na benn affinité boo xamante ni bu dëgër boo xamante ni mook yaayam, ba à chaque fois buy wax ci yaay ji xol lay waxee, te it da ngay xam ni li muy wax ci yaayam yéene la ci biir xolam.
Dégg lu ma wax kana?
Sànq tey mu jooy fi.
Dégg lu ma wax kana? Su ma amoon autorisation damay taxaw monument bi la Renaissance, taxaw si kaw doom ji, tàllal sama loxo ne maa fi gën yaay, barke Seydina Mohamed, billaahi maa fi gën yaay su ma neexee. Te dëgg la si man ne sama yaay lu ma mën apporter man je sais même pas comprendre quoi. Kooku moom, kooku na gudd fan rek te naa ko fay incha Allah rabbi. Non, naa ko fay, mun ma ko fay moom, mun ma ko fay, mais naa jéem naa, waaw, naa jéem, waaw, sama kii laa kattan pour fay ko. Sama yaay moom yee su leen moytu may jooy fii léegi, kooku kenn la si man, barke Seydina Mohamed.
Ndeysaan, am na solo. Kenn la ci yaayam, yaayam kenn la ci moom.
Yow kenn la si man.
Kenn la ci moom, am na solo. Yaay amul remplaçant, yaay kenn la.
Ngi ñaanal ñi nga xam ne ñi seen yaay génn àdduna, ñi nekkut ak seen yaay, ñi nga xam ne seen yaay sori na leen, ñi ngi leen di ñaanal Yàlla na leen sunu borom may xolum muñ ba ñu gisaat ci seen waajur. Waajur dafa foor, ku ci am waajur fonkal nga téye, parce que am na ñoo xam ne bëgg nañ ko tey jii, am na lu ni gàññ comme ni ko Wally Ballago Seck waxee. Am naa lu ni gàññ mais gisuma sama yaay, amul sens. Kon ñu gën a jàppaat suñu yaay, di wax mention spéciale à tous nos mamans. Ñu ngi gërëm yaay yëpp, di leen sant vraiment, di gërëm yaayu amaat, macha Allah, koo xam ne tey bu la ceebale rek nga daw mën a toppatoo.
Sama yaay moo dàq ceeb. La Cheikhul Khadim.
Yaayu amaat dafa mën.
Sama yaay su la ceebalee. Laa ilaha illallah. Sa bu la ceeb la ba si confiné confiné.
Waaw, bàyyee de.
Ii, sama yaay. Sama yaay.
Mais yaayu amaat li muy ceeb.
Am classe.
Ndeysaan. Di ko invité. Bàyyi de.
Ko kenn la, ko kenn sama yaay. Non, bu la ceebalee yow da ngay signé.
Da ngay bàyyi.
Xam nga kaan cukuli, kaan cukuli.
Cukuli waa, da ko ciy def.
Laa
Ak ban?
Kooku dafa yéeme. Moo tax kër gu ma dem lekk ceeb rek, goût bi ak sama yaay ak ceebam du bokk.
Bokk.
Waaw, ko def mën ceeb. Dañu ñoom invité leen, sama yaay bu mën ceeb.
Bàyyi de.
Non, sama ceeb na bële def na eh.
Ok, donc d'ici là, portez-vous très bien. Abonnez, aimez, likez, partagez. Du ñu fàtte benn yoon ki nga xam ni moo di tenue garçon, maanaam Mardi Gras bi, xam nañ ni mi ngi ñëw, mi ngi waaj semaine prochaine incha Allah. Te xale yi dañoo war a sañse façon tenue boo bëgg am na. Ah, tenue góor la nag, mën nga def ay li nga xam moo di ay superman, ay tësu jigéen, pour xale yi xam ne ñun ci fête bi lañu bokk, ñu dund ko carrément. Lu fenn nag fu dul cible Bellevue bu nekk Mariste. Boo ci bëggee am ci yëre yu yanj yooyu, da ngay bës li nga xam mooy seen numéro, woo leen, ñu daal lay defal loo xam ne tey ji sa doom da koy sol, daal di satisfaire ci jouru li nga xam ne moo di Mardi Gras bi. Jëlal numéro bi: 77 442 24 71 wala 70 660 73 39. Bu la neexee tamit nga def 77 708 10 49 wala 78 114 04 60. Mi ngi noonu. Ah, tenue garçon que xale tamit, muy jigéen di góor, lépp lu mu ci mën di doon rek, nee naa la pour les enfants il faut faire plaisir. Ba tax na Mardi Gras bi doo ci jaaxle benn yoon ak tenue cible Bellevue bi nga xam ne moo nekk fële ca Maris. Kon gars yi, daw leen ngeen dem gaaw. Merci beaucoup.